Papa yi xale bu jigéen bi mooy woote. Ñu déglu. Père, da ngay fay foofu, fayal live boobu foofu. Ok, bisimilah, ñu ngi leen di déglu.
Kaliphone, ça va, noo def?
Ñu ngi sant borom bi, alhamdulilah.
Waaw, man la jabaru papam.
Waaw.
Donc du coup man waruma ci woon sax participer. Mais fekkee ma ci boole. Ndaxte ba ma sëy ak papam, dama ñëw fekk xale yëpp ak seen papa dëkkuñu. Ma ñëw, seexi laa njëkk a récupéré. Ne man duma dugal sama doom ci biir këram te ay doomam dugguñu. Ma jël xale yi dugal ci biir kër gi, téye leen. Moom ma woo ko ne ko: "Ramata, ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Man la sa jabaru papa." Mu ne ma: "Ça va?" Ma ne ko: "Ça va bien." Ma ne ko: "Damaa bëgg nga ñëw ñu gisee." Mu ne ma: "Amul problème." Ma ne ko: "Fan nga nekk?" Mu ne maa ngi fi en face Sonatel bi, sama kër tante. Ma ne ko: "Waa, baax na. Donc dimanche dinañ gisee, di nga fi ñëw?" Mu ne ma: "Waa." Dimanche ma woo ko, jotuma ko. Après ma woowaat ko, jotuma ko. Moom woo ma ne ma: "Tante, man maa ngi nii, dama nekk ci foire bi di liggéey, mais su ma amee jot danaa fa ñëw." Ma ne ko: "Waa." Donc du coup su ma ko woowee duma ko jot. Ba benn jour, un an presque, ma toog rek, bàjjinam woo ma, ku bokk ak papam nday ak baay, ne ma: "Maman." Ma ne ko: "Naam, jóobu juba, noo def?" Mu ne ma: "Ça va." Mu ne ma: "Man de damaa jaaxle." Ma ne ko: "Ah, lu la jaaxal noonu?" Mu ne ma: "Parce que papam moom Ramata, papam daf ma woo léegi ne dañ ko woo, mu nekk si diggante dund ak dee, ndax dafa ëmb ba diis te mi ci mbedd mi. Papam tiit, jaaxle, te man maa ngi ni dama war a dem Touba." Ma ne ko: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, comme dama yàgg di def social."
Bella nee na nga jël ko. C'est urgent.
Te du moom nga xamante ne moo ci moom laa koy njëkk wala ci moom laa koy mujjee. Kon ko maax baayam ñi ngi sëy, te xëy na fii la ko dogal, te bëggoon naa mu jubóog baayam pendant des années. Papam 3 ans gisu ko, xamul ci lu mu ne. Donc jox ma numéro am, ñu jox ma numéro bi, ma insisté, am ku ma jot ku tudd benn xale bu góor, Moussa xawma, je crois. May wax ak moom, di wax ak moom, ne ko bu Ramata ñëwee nga jox ma ko. Mu ne ma: "De toute façon man mënuma la wax fii laa ko mën a woowee, mais moom bu xiifee rek wala mu soxla xaalis daf may woo. Su ma woowee ne ma naa ko dugalal dara pour mu mën a am lu mu lekk." Ma ne ko: "Waa léegi yow boo ko gisee, dimbali ma ngir Yàlla, muy guddi mu bëccëg, foo ko gis rek yow def ma signe wala nga teel ma ko fu mu nekk, après man ma fekk ko fa jël ko." Mu ne ma waaw. Ma topp ko, sono ko benn ajuma, sono ko, sono ko, sono ko, bu mu woo ma ne ma woo ko léegi, moom woo na ma ci numéro bii. Ma daal di koy woo ne ko: "Ramata, ça va?" Mu ne ma: "Ça." Ma ne ko: "Man la sa tante, ci loo ne?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ma: "Waa." Ma ne ko: "Waa Ramata, li may dégg nag ba jàmm la?" Mu ne ma: "Ça va, maa ngi ci jàmm." Ma ne ko: "Léegi bàyyi lépp li nga doon def, nga ñëw wuy si ma. Xam nga ci marché police?" Mu ne ma: "Naa." Ma ne ko: "Boo ñëwee ba ci côté boobu, boo ma woowee man ma jël si la." Mu ne ma: "Amul problème." Ma woo bàjjenam ne ko jot naa Ramata, woo papam wax ko ko. Mu ne ma: "Waa, baax na." Ma woowaat ko, bëgguma ko. Ma woowaat ba 22 heures, fekk boobu sonn naa ba naan garabu nelaw, fekk muy taw. Bàjjenam woo ma ne ma: "Mama." Ma ne ko: "Naa." Mu ne ma: "Ramata ñëw na léegi sama kër, ñëwal." Ma jël taxi daal di ñëw kër bàjjanam. Ma daal di ñëw fekk ko fa, bàjjanam dugal ko ci néegam, sang ko ba mu set, mu génn. Bàjjan ngir daal koy wax ak moom ak benn tante bi ñuy wax Soxna Njaay, ñu woo ko téléphone wax ak moom. Donc bu mu waxee ak moom ba pare, après ma ne ko nañ dem, kon ko bàjjan day xëy dem Touba màggal bu mag bi. Ma ne ko nañ dem kër ga, ñu dem kër ga. Ma woo papam ne ko Ramata mi ngi ci kër gi, te papam xaw a mer. Papam ñëw fa, chef de quartier bi ndax benn xarit papam ñëw sama kër. Ma ne ko wax ak papam, wax ak chef de quartier bi, ñu wax ba pare, ñun de toute façon ñun Ramata nañ fexe nu mu muccee ci jàmm, parce que le fait que ñu ne mi ngi ci 11 mois xaw ma 10 mois di dem ci xale bi nu mu toll nii, c'est trop. Ma ne ko man de wax dëgg Yàlla, bu mu ñëwee dem ci guddi ba ma xëyee laa dem hôpital def papier social. Papier social Pour bu demee Nabou Choucair faju, du ëpp di clinique du fenn Nabou Choucair. Man maa jël sama propre gain, maa jël sama engagement, man maa ko yóbbu biir Nabou Choucair, defar papier, mu dugg, dara dalu ko, mu accouché ci normal, macha Allah. Jour boobu ba mu dugg see, ma woo ko ne ko: "Ramata, kaay nuy sa papa." Mu dugg si, papa ji wax, chef de quartier bi wax, moom ci boppam mu jooy ba jooy laa jooyaale ma. Mu mel ni loolu la doon xaar guddi googu. Mu daali guddi gi, papa ji génnaat rek, xale bi commencé matu. Te fekk boobu jënduma dara, ndax bu mu ñëw indiwaalewul dara. Ma jug ci guddi gi noonu ay 21 heures ba ma woowee papam, nekk: "Ah, dem nga de, dafa mel ni sa doom lii la doon xaar, la fekk nga baalu ko ak mu yeewee ko, la fekk baal nga ko ak." Mu ne ma naa. Ma ne ko: "Kon ñëwal." Papam ne ma: "Maa ngi ñëw léegi." Papa ji daal di ñëw. Balaa muy ñëw, papa ji sax mu ngi jiitu ci kër gi. Ma dem ci marché bi, jël sama xaalis, dem jënd lépp loo xamante ne ku nekk kuy dem maternité diñ ko soxla, ak saagu bébé, serviette bébé, lépp ma jënd. Xaaruma ci kenn, ndax max baayam ñooy sëy. Xaaruma ci fayum kenn, fayum suñu borom rek laa ci xaar. Xale bi, ma ñëw jël xale bi, ànd ak moom 3 fan ba 4 fan nelaw, maax moom ñoo ne ba ci premier jour bi, man moom papam ñoo fanaan ci sama néeg. Vidéo yaa ngi ci man. Ñoo fanaan ci benn néeg, man moom papam. Papam tëdd ci côté bi, ma tëdd ci digg bi, Ramata tëdd sama ginnaaw, ñu bokk benn néeg. Mooy jour bi ma ko jubóoleex baayam ak ëmbam. Ba ci vendredi, man ak moom kër baayam lañ fanaan supprime. Fa lañ ñu yeewee, ma dem Nabou Choucair yóbbu ko ay 4 heures du matin. Ñu ne ma des na, ma yóbbu war ko sama kër, kon ko moo gën a jege. Ba fajar gi ma daal di koy yóbbu. Maax moom, maax moom, maax moom ci samedi ba 18 heures, ba muy accoucher di yuuxu. Boobu man sama rongo mi ngi wadd, ba am ku ma fa fekk ne ma: "Diw." Ma ne ko naa. Mu ne ma: "Xanaa yaa jur ki?" Ma ne ko: "Mënuma ko jur de, sama doomu jëkkër la, mais dama ko ñeemantal, dama ko ñeemantal." Ñu daal di bàyyi mu ne ma woo xale bu góor bi. Te xale bu góor bi, avant muy nangu nax nangu sax, man wóoruma, ndax man ba ma ko woowee dama présent, ndax ku ko woowoon commence.
Ban xale bu góor nga woo, kan?
Habib.
Mooy kii ñu
Ki mu ne moom la, mooy photo bi ma gis affiché.
Waaw.
Man maa ngi numéro boobu.
Moom nga woo?
Moom laa woo ci boppam.
Kan moo la joxoon numéro bi pour nga woo ko, Bella?
Ramata.
Moo ne kii moo ko Waaw, surnom Bella.
Moom tuddul Bella, Ramata la ko tudd. Bàyyi Ramata Diop la ko tuddee.
Ok, waaw, Bella.
Waaw.
Surnom la, c'est pas grave. Léegi Ramata moo la jox numéro ne Habib moo ko ëmb.
Voilà. Moo ma jox numéro Habib.
Ok, yow bi nga woowee Habib, lan nga wax Habib?
Habib dama ko woo ne ko: "Habib, ça va?" Ndax dégg naa ku ko woo mu raccroché la oone, ku ko woo du la wuyu. Ma woo ko ne ko: "Habib, ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Man la tantoy Ramata Bella." Mu ne ma: "Ah ok, ça va." Ma ne ko: "Ça va." Ma ne ko: "Est-ce que mën nañ waxtaan, ndax dama la soxla?" Mu ne ma: "May ma, dinaa la woowaat." Ma ne ko: "Waa, baax na." Man foogoon naa ne sax du ma woowaat. Après une heure de temps, 2 heures, Habib woo ma ci beneen numéro. Ma ne ko: "Ça va, Habib?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Man de damaa bëggoon ñu waxtaan, ndax ku mu doon yaay itam, même bu dee sax mënuma jur Ramata, waaye jur naa, ndax xam naa li ci jur ak li ci ëmb. Te góor bu taxawee ba ne la yow la rek, jàppal ni yow la." Habib daal di may déglu, ma wax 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 ba pare. Mu ne ma: "Soxna si." Ma ne ko naa. Mu ne ma: "Man du ma ne la waaw, du ma ne la déet, ndaxte Bella xaritam laa doon génnal ba ama moom doom. Xaritu Bella la amal doom, ba kooku accouché na sax birki démb, samedi lañ ko gént bi paase xaw ma." Ma ne: "Ah yow sëñ bi moom, yow moom garaaw nga di." Mu daali ree. Ma ne ko: "Yow de la ñuy wooyee kon Balthazar." Mu daali ree. Yaa ngi dégg? Ma ne ko: "Loolu yëpp amul solo." La fekk beneen bi, mu ne ma naa. Ma ne ko nee na bu mu ëmbee, mu def test bi, nga tukki, mu woo la téléphone ne damaa ëmb, nga ne ko waaw, baax na. 6 mois après nga ñibbi si Dakar.
Te ba ngeen ñibbisee Dakar, mu ne ma naa, ma ne ko nee na yéen nekk ngeen ba ngeen couché waat ci grossesse bi. Kon sëñ bi, mu ne ma naa, ma ne ko kon munoo daw. Même bu fekkee da nga fa fekk ñeneen muy jigéen, nga war kaa mën a suturaal te xam ne jigéen moo la jur yow. Bu la fekkoon ci mbedd mi te nga am ko mën ko, mu am ci yow yaakaar, ñëw taxaw na la sëñ bi kat damaa nekk ci diggante, war nga maa mën a jàppale kat. Defe naa ne bu boobaa yow di nga mën a taxaw nga jàppale ko sans rien que nga am loo sekk ak moom. Rawatina nag mu nekk jigéenu wéru 6 mois nga ñëwaat nekkaat ak moom ci grossesse bi. Kon yow pour nga setal ci sa loxo donc du doon lu yomb. Mu ne ma waaw, dégg naa la, mais ba tey bu amee doom ci jàmm damay def test ADN. Ma ne ko amul problème. Ma ne ko waaye nag lu ci am dinaa la wax. Mu ne ma waaw. Xale bi am doom samedi ay 19 heures tak, ma woo Habib ne ko Habib, ça va? Mu ne ma ça va. Ma ne ko ah, Ramata de am na doom léegi, doom bu jigéen. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waa ba sonn? Ma ne ko sonn na moom, wax dëgg Yàlla, ndax ko am doom sonn. Mu ne ma waa baax na, daal may yónnee 50 000. 50 000 la ma yónnee, ma jël ko jox ko, dem fay lépp, ma foto ko, fay hôpital kii bi, parce que social bi kii bi bokk ci, da ngay fay salle bi 700, 7500 laa ci fay. Def naa ndax facture yëpp yoroon naa ko, dama ko fotoon joxoon ko benn jigéenu papam ak benn frère papam, parce que en cas.
Ah, attends, Habib ba mu lay yónnee, Wave la la yónnee wala la?
Wave la ma ko yónnee, 50 000 mi ngi sama portable.
Merci, merci, ok.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Mu yónnee ma Wave 50 000, ma def détail bi yëpp, li ma ci frais ak li ma ci jënd yëpp, ma def détail bi, photo ko, yónnee ko Habib, yónnee ko xaritu papam, yónnee ko papam ak benn jigéenu papam, parce que affaire xaalis te kon xale bi juruma ko, damay sëy ak baayam, donc lépp lu ma ciy def day leer. Le lendemain ñu ne ma ma ñëw di ko jël si, ñu ne ma dafa am benn test bi ñu def analyse, kon donc il faut ñu xaar analyse bi pare ñu soog a mën la libérer. Ma ne ko amul problème. Piqûre bi ma ñëw laajte, ñu ne ma piqûre 35 000 lay jar. Ma woo papa, ma ne ko piqûre bi nee nañ 35 000 lay jar te bokkul ci social bi. Ma woo Habib, jotuma ko, ma woo ko, jotuma ko. Ba ma ko jotee, mu yónnee ma njëgu ordonnance bi kese, ndax dañ ma tamit bu du génn tànk ordonnance yëpp jëndoo ko. Donc 7500 laa ci génnee ci 50 000 yi ak njëgu ordonnance bi moom laa ci génnee. Bi ba ma ko waxee loolu, woowaat ko toute une journée, jotuma Habib. Ci laa waxee papam nekk nag yaa jur sa doom, man li ma ci mënoon def naa ko ba fayoo frais hôpital bi lépp. Donc du coup mu ne ma naa, ma ne ko piqûre bi nga xamante ne moom la war a def pour doom ni, ndax piqûre boobu bu ko deful, Ramata doom bi mu am benn bi ci layam, ki mu jur tamit bu amaatee doom, boo deful doom joo ci benn doom layam. Papa ji ñëw fekk ma hôpital ak bàjjanam, ñëw daal di may jox, ma dem ci hôpital bi jënd ko, foto ko, yónnee ko Habib, yónnee ko baayam, yónnee ko xaritu baayam bi ak jigéenam. Ma ñëw toog, jël xale bi yóbbu ko sama kër yaay ba mu dalu ba ngoon ba kër gi sedd, ma daal ko indi kër baayam. Man ak moom kër baayam, man ak moom kër baayam, ba mu bañ ne gannaaw suba la ngéntali. Ma woo Habib ne ko Habib, mu ne ma naa, ma ne ko suba de moo ci des te lettoo ma firiwoo ma. Mu ne ma dinaa la woo. Ma ne ko waa baax na. Bañ ne suba la ngéntali, ay 9 heures 10 heures ak suur laa mu daala may woo, ma décroché. Maman, ça va? Ma ne ko ça va Habib, noo def? Mu ne ma ça va bien. Mu ne ma danaa am ku ma fa ñu ma fa yónni ci kanam. Ma ne ko ah bon? Mu naa, ma ne ko waa baax na kon ci kanam. Léegi ma daali toog woo papam nekk ah Habib da woo na ma.
Nee na dina am ñu fi ñëw ci kanam. Donc man maa ngi fii, maa ngi ñëw ci kanam. Ma woo bàjjanam ne ko pour ñu bañ laa bett ba Habib woo na ma, nee na mu ngi fii yóndee. Ma ne ko waa, mu ne ma waa. Ma daal di coupé. Ay 1 heure ma ñëw fii Soprim. Ba ma ñëwee toog, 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 toog ba 2 heures, 4 heures, gisuma kenn. Ma woo ko ne ko waa Habib, mu ne ma naa. Ma ne ko ba nga ma waxee 11 heures ba tey, xaw ma 10 heures, ma toog di la déglu ba tey, woo waatoo ma, waxoo ma dara. Mu ne ma ba fii ba guddi, de toute façon dinaa fa yónnee. Ma ne ko ah bon? Mu naa ma ne ko bu fekkee dafa am lu ñu jënd, ndax bu dee bébé bi danga koy jëndal yére yaayam. Mu ne ma naa. Ma ne ko il faut mu am lu mu sol ci tudd bi, te bu dul dara dinañ laax tuuti ak togg ceeb. Mu ne maman, loolu yëpp est-ce que jar na ko? Ma ne ko doom boo juddee danga koy sagat, danga koy siggil. Bien vrai que erreur am na, erreur am na. Te comme ni ko tantam waxee ci ñu ngi koy waxatee sax, ci famille gu baax la bokk. Mu ne ma waa baax na, maa ngi lay yónnee 75 000. Te fekk man ba may ñëw maa ngi indaale 100 000. Mais bu fekkee ni bon wax naa man bu dee li ma jox ju matul, man ma jël ci sama xaalis ma jënd, après moom mu remboursé ma. Habib ne ma te avant Habib di ma yónnee 75 000 yi, yaa ngi dégg? 75 000 xaw ma quatre, après naa ko su ma juumu daal, 75 000 xaw ma 80 000, astafurlaa, 80 000 la ma yónnee. Te avant ma ko jox, jël naa ci sama xaalis boobu jox benn locataire papam, ne ko mu jëndal ci jëm jëndali ci Ramata yére gu mu sol, ndax ñu ñaw ko pour bu xëyee mën ko sol. Tuuti mu daal may Wave. Ma ne ko Habib, li nga ma yónnee lan la man? Mu ne ma maman, man lii laa yor, xaw ma lan wax wax wax. Ma ne ko ah kon de duñ la ko xeebal. Mu ne ma léegi lan nga bëgg? Ma ne ko xanaa nga au moins nga sagal sa bopp, sagal sa doom. Waaw, mu ne ma toute façon kii indi xar mi bu guddi bu ngoonee wala suba buy ñëw doo ko indi ba papam jàppanteex moom. Mu ne ko de toute façon xar mi dina ñëw, dina ñëw, mais heure bu ma neex laa koy indi. Ma bàyyi papam kon ko dafa weex moom tamit, ma daali dal coupé. Ba ma papam génn, ma woo ko ne ko Habib, mu ne ma naa. Ma ne ko pap ci dafa weex xat moo raw sadam. Donc su ma coupé wu woon ngeen topp nii, kon da nga doole mës a réeroo te yaa tooñ doomam. Su ma sañoon tey jii yéen ñaar ngeen ñëw ngeen toog ngeen waxtaan. Mu ne ma waa léegi. Ma ne ko konk moom loolu la bëgg nga indi xar mi tey bu mu fanaan ba suba yow indi ko. Mu ne ma waa léegi maman dinaa ko def ngir yow. Su ma maa ngi yónni léegi chauffeur bi, chauffeur bi sax maa ngi numéro am.
Chauffeur bi.
Mu yónni chauffeur bi indi ma ki ma indil xar mi. Ndax bu ma woowee appel vidéo ne ma maa ngi nii di gis nga tool bi, ma ne ko waa. Mu ne ma xar maa ngi, te effectivement xar gi ma wanoon ak xar bu ma indil bokkul. Ci appel vidéo bi moom moo ma woon boppam appel vidéo, ma xool, ma ne ko waa baax na, coupé. Bu muy ñëw Habib ay 22 heures, fekk maa ngi ci marché bi di ndugg. Habib xale bu góor bi woo ma ne ma fan nga nekk? Ma ne ko maa ngi ci marché bi. Donc boo ñëwee ba ci marché bi noonu rek, boo ma woowee après station bi rek di nga ma gis, maa ngi taxaw ci kaw tali bi. Mu ne ma waaw. Wax dëgg Yàlla mu ñëw wàccee ma xar moo xamante ne wax dëgg Yàlla xar bu mat xar, tegalaat ma ci 70 000 en tout daal ñaari xaalis bi ma yónnee 70 000 ak 80, 150 000 daal la ma yónnee en tout.
150 000 ak xar.
150 000 ak xar la ma yónnee. Yaa ngi dégg? Ci laa gëj nag dégg Habib.
Ok.
Ba ci veille bi mu woo ma, ma ne ko Habib, ku tuddee sa doom? Fekk papa ji ne ma yow laa koy tuddee. Ma ne ko déedéet. Dañuy foog ne kon man li ma def dama def ngir am tur wala ngir kii, te dama ko def rek te Yàlla tax. Man soxluma tur, fayum suñu borom ak fayum Yàlla. Mu ne ma naa. Ma ne ko moo ma tax a jóg. Jëlal tur bi nga tuddeewaat ka yaayam nday sata. Mu ne ma ba après dañ xoolaat. Ma ne ko waa, waaye man mii mun naa. Ma ne ko soxluwuma tur ndax am naa ay turando bi ma fekk xale laa, mais am naa, dama teel am ay turando, macha Allah. Yaa ngi dégg? Wala ku la nee nga tuddee ko. Habib ne ma maman, est-ce que duma la ko tuddee sax?
Ma ne ko déedéet, ndax papam sax mi ngi doon wax loolu. Ma ne ko jëlal xale bi nga tuddee ko kon Anta Babacar Ngom, kon que sa sœur la. Te ban bu may wax Anta Babacar boobu, c'était juste pour mu bañ a fuy, ndax ku dem ba jël turee tuddee Anta Babacar, nga ne sa marque la, kon kooku bañoo dawoo. Man looloo taxoon ma joxe tur bi, waaw.
Mais ba nga ko waxee Anta Babacar Ngom, est-ce que àndoon na si moom Habib, nangu na?
Mais keneen Nangu na. Même Cheikh, ba ma laajee, astafurlah, ba ma laajee waaji ne ko ki may ni xar bi, ba ma ko laajee ci fajar ñi ñëwoon tuddi si, ma ne ko lu Habib wax, mu ne ma li ngeen waxante woon. Ma ne ko kan? Mu ne ma nee na Anta la koy tuddee. Boobu ñoom dugguñ sax si saa, ndax ñooñu man maa leen tettal kër gi.
Ok, léegi Jouru tudd bi.
Ma ne ko waaw. Maa ko jënd.
Ok, léegi jouru tudd bi, kan moo ñëw, kan?
Ñaari xaritu, ñett lañ quoi, ñett ba ñeent, ñeenti personne lañ. Je crois ñeent lañ, ah waaw, ñeent lañ. Photo yaa ngi fi ba tey.
Mais Habib ñëwul?
Ñeenti personne lañ. Non, Habib ñëwul.
Mais am na ñu ñëw tudd si au nom de Habib?
Waaw.
Habib ba leen yabal?
Waaw.
Ok, après ba ñu ñëwee, lu ñu wax?
Dañ ñëw ne dañ ñëw tudd si seen doom. Wax wax ju rafet, di baalu, di jéggulu, wax dëgg Yàlla. Wax ju rafet lañ fi wax. Tudd seen doom, jug ñibbi. Ba man mii sama wàll bopp yëkkati naa tànku xar pour jox Habib waa këram ñu yóbbu ko. Cheikh na ma mi ngi dem, mi ngi ñëwaat. Ba ci guddi gi ma woo Habib, jot ko, ma ne ko tànk bi mi ngi nii, ma teel a waxal sa chauffeur bi mu jël si ko, ndax duñ jël ndawal gi yëpp nga yónnee ñu ko te doo ci ñam. Mu ne ma mama amul problème, jël ko ngeen supp ko ngeen naan. Ma ne ko wax. Boobu laa gëj a dégg Habib.
D'accord.
Ba bu mu jógee voyage noonu, woowaat na ma fi benn yoon, ñu waxtaan. Ma ne ko Habib, bu ne ma naa, ma ne ko test ADN bi nga bëgg a def te xale bi, mu ne ma naa, ma ne ko elle te ressemble beaucoup. Ay maman, bàyyi li nga wax. Ma ne ko si elle te ressemble. Ma ne test ADN boobu boo ko
balaa test ADN bi, lan moo tax si diggante bi Habib jékki-jékki ne test ADN te xalaatul? Lu tax mu yónnee xar, yónnee 30 000, yónnee hôpital, après muy joog a wax test ADN?
Non, test ADN avant muy joxe xar la.
Ah, mais ah, xelam dafa ñaawoon njort, moom daal jàpp na ni sekk na xale bi.
Waaw, parce que moom nee na xale bi réglé wul woon.
Ah, mais moom jàpp na sekk na xale bi.
Sax wax waaw, sekk naa xale bi.
Mais gëm na ni peut-être ñeneen la ko doon bokkal daal.
Waaw, moo tax xelam tey, mais moom gëm na ni moo xale bi nekk nañ. Mais xam na, xamoon na xale bi réglé wul. Yaa ngi dégg?
Ok.
Mu ne moom su nekkee test ADN, lépp lu nekk suma doom mu war ma, man dinaa ko def. Man de li wax na ma ko.
Ok, mais le fait que mu sekk ak xale bi rek, bu mu xaaree test ADN, na assumer responsabilité am, looluy dëgg. Xam nga bu doon wax, bu doon xaaral tuuti, bu doon dafa ne xamul xale bi, musu ko gis.
Nee naa ko
Loolu moo may jaral ma ne damay def test ADN. Man boo gisee ma ne man Kali damay def test ADN, mooy benn kumba jóge fële rek ne Kali ma biiral. Ma ne ko ana yow, ana man, musuma la biiral, duma la jëndal xar, duma la jox ordonnance, nañu def fi di test ADN, ma setal sama der. Mais le fait que nga ñëw, nga joxe ordonnance, nga jënd xar, yónni ay nit ñu tudd ba pare bëgg test ADN, déedéet, parce que test ADN bi bu génnee it ndoxam daf si génn, parce que laal na.
Ah, moom laa ko
Non, test ADN bi bu génnee munu si mooy, parce que même bu dee fukki Momadou laal nañ si, moom la fekk laal na si rek, test ADN bi day génne deretam. Kon moom wérul.
Xoolal ma fan moo am fu ñuy defee test ADN. Ma woo ko ne ko am na bu nekk boo mel ne ku dem siège APR, mel ni ku dem corniche. Am na benn analyse ki fi ñuy defee foofu, analyse test ADN. Ma ne ko foofu am na. Yaa ngi dégg? Mu ne ma foofu sax dafa cher, mais am na feneen fi ñu ma wax jëm ñaajo.
Dafa seer.
Xam naa ni lundi dinaa fa ñëw, dinaa fa dem. Ma ne ko waa baax na. Boobu laa gëj a dégg Habib.
Boobu nga ko gëj a dégg.
Boobu laa gëj a dégg. Su ma ko woon tamit dafay sonné, tu ma wuyu.
D'accord.
Donc après du coup, comme nga xale bi ak papam dañoo jote, te bu ñu jote fekkuma fi.
D'accord.
Donc après man dama cee neutre.
D'accord.
D'accord, léegi jox ma papa ji, s'il te plaît.
Papa Ndiaye bi wax.
D'accord.
Allo, oui, Cheikh.
Waaw, grand, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dallu ziar.
Waaw, yaakaar naa ni soxna si lu mu expliqué leer na.
Naay.
Donc waaw, ñun lu ñu jot a wax rek, yow tey ak sa doom, lan mooy problème bi ba nga joteeg moom? Da nga ko mere wala lan mooy problème bi?
Waaw, mais comme li tonton wax, problème am na. Doom boo ko juree, boo amee lu ko naqari, quel soit alpha, da nga koy jël nga téye ko, du dëgg? Jël naa ko, mu ñëw, ma jox ko nekk ci kër gi. Ndekete mi ngi def affaire yooyu. Loolu mu wax ne moom lay def, xaw ma ci dara. Day xëy du matin au soir di ko nelaw. Li tax ma génne ko, dafa taxaw fi di ma saaga ndey sama kanamu locataire.
Moom sa doom mu saaga.
Ma ne ko man doom du ma saaga, doom ma saaga ma tega sa ndey ji. Est-ce que comprends?
Si si.
Waaw, je l'ai foutu dehors. Ma ne ko fii doo fanaan. Ma ne ko va-t'en. Doom du ma saaga. Man du ma jël kër, ñoom ñoo taxoon ma jël kër. Nga ñëw ñu jox la nekk, laaj ñu la ndox, laaj ñu la dépense, laaj ñu la courant, laaj ñu la dara. Man maa daan jënd ay couche, wallahi lazim. Léegi laa pare julli gée. Couche sama koy jënd, lu mu ne nii ma jënd biberon sax jënd naa ko. Loolu ñu naan ay mais yëpp c'est des mensonges. Le gars fii ñaata yoon la fi def rendez-vous ne day ñëw pour dem def test ADN IRSF, te man xamu ne man santé la nekk.
Moom Habib.
Ma wax lu ma jëndee.
Moom Habib, yaa ngi doon jokkoo ak moom Habib, mës ngeen déggante?
Merci, parce que xam nga lu tax ma ko doon woo? Parce que dañ ma xamal ne ma booy bi soo amee 3 mois doo ñu ko mën déclarer, il faut mu def jugement. Ma xamal ne ko il faut mu ma ne ko su fekkee mënul ñëw, man woote na mairie Patte d'Oie laajte pour ñu jox ma, ñu laaj ñu jox ma renseignement, ñu ne ma même photocopie carte d'identité bu ñëwee mun nañ ko déclarer. Ma ne ko Habib, mais envoyé sa photo carte d'identité ñu de nga déclarer sa doom. Man toppuma la ci dara, def naa ci sama xaalis, mais man taxuma taxaw ne la pour nga jox ma ko wala lii wala la, am problème. C'est pas la fin du monde. Est-ce que comprends? Ma ne ko xaaruma la ci dara, nga def ma def, nga bañ a def ma def. Dama daan tëdd ba guddi, su ma déggee xale bi di jooy, damay dagg sama nelaw dafa demoon dafa perturbé. Su xale bi di jooy fële, yaay ji boobu def na yi muy def di nelaw, xale bi jooy jooy, man jooy ñoo may yee. Ma tëb ñëw saaga ndeyam, yuuxu ko, ne ko xanaa gisoo doom ji di jooy? Est-ce que comprends? Léeg-léeg sax xale dama koy ñëw tëral sama nekk ba mu nelaw quoi. Léeg-léeg sax clim bi la tay taal, parce que des fois fële ak ventilo bi, ma ñëw taale ko clim bi fii, tëral ko fii quoi. Est-ce que comprends? Donc xale bi moo tegul ay mbiram ci yoon. Ñun suñu famille bonuñu, bokkuñu ci ku bon. Man bàyyi Sénégal, ñi ma xamul dañ leen di compter. Sénégal man ñi ma xamul dañ leen di compter. Est-ce que yaa may dégg? Su meloon na mu war a mel, mi ngi ci kër gi fii ak néegam.
Waaw, léegi.
Kenn sonalu ko ci dara.
Léegi côté boobu dama fa bëgg laal tuuti. Parce que fu mu ne nii presque y a 8000 personnes ñoo lay seetaan YouTube ba it ñu ngi koy def direct, àdduna moo nekk di la seetaan. Te ni nga waxee ni yaay papam te papam mooy responsable njabootam. Yow sa bopp taxaw nga ne sa doom saaga na la, mais xam naa ni peut-être bu mu lay saaga xëy na comme li mu jot a wax loo xëy na xamoo ko woon ci moom que am na lu mu doon jëfandiku. Parce que nit day am looy jëfandikoo, waxuma rek saaga, mais mën nga jël paaka sax jam sa papa wala jam sa yaay. Yaakaar naa ni
Parce que kay naa la li ma wax kay dafa leer, xale bi mooy jooy, ma ne ko mu nekk fële di faute, ma ne ko mais arrêté li ngay def, nga ñëw jël xale bi nga nampal ko. Mu ne ma man nit rek laa, du ma kii, ma ne ko mais arrête. Man du ma wax ak doom mu may yuuxu.
Exactement. Waaw, léegi daal ñun ñoo bëgg ñaan njéggal, nga jéggal ko. Mu ngi ci live bi, mu ngi seetaan, nga xool noo ko jéggalee. Ñun bu ñuy wut solution, comme mu ngi Mauritanie, ñu xool luñ ko yónnee, même bu dee passe à partir de suba, mu takk ay bagages am daal di ñibbi si sa kër, nga nekk papam, defaraatal ko avenir am. Bu ko defee Habib bi tamit, waaw, ngeen continuer si Habib bi pour doom bi am carte d'identité, mais moom nga jëlaat ko def ko sa wet, defaraat ko ba incha Allah Yàlla mën na dogal ba ëllëg nga may ko beneen xale bu góor mu sëyi.
Xam nga tey jii, mën naa la benn affaire. Gis nga lii nii. Man sama téléphone sax amul TikTok. Sama téléphone. Sur le 5 ans amul TikTok parce que bugguma ko.
Si si.
Pour la première fois, xam nga lii mënu ma ci woon bañ a dugg wax man na sama jabar mu dugg ci.
Si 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 si.
Parce que xaw ma sax luñ ciy dugg. Wallahi la si.
Barke Seydina Mohamed, awma TikTok. Sama famille xoolal, xam naa xëy na di xaw ma sama sœur moo ko dégg, bàjjanam moo ko dégg, yónnee lien bi sama jabar, sama jabar dugg ci.
Si si.
Fekk maa ngi ci salle de bain bi di préparer parce que may voyage suba ma. Di préparer samay bagage, samay brosse à dents ak yenn affaire yi. Ci la ma woo ne ma kaaka, ma ne ko yow lan nga may yuuxul ni? Mu ne ma kaay xool. Ma ñëw, bi ma gisee affaire bi c'était ébahi, dama tiit. Parce que photo Habib bii man gis mi ngi sama téléphone, gis naa ko, envoyé nañ ma. Est-ce que mais lii mënoon na ñàkk quoi, ay dem ay live Sénégal
Waaw. Dafa xam nga boo gisee mu ñëw si live bi, doguma la, ba mu ñëwee si live bi ŋàññu leen yéen. Ba mu ñëwee si live bi xaara Xaara, xaara tuuti papa.
Non, ma ŋàññ, amul lu may ŋàññ.
Boo gisee mu ñëw si live bi, jigéen la, jommi na. Xam nga lu tax mu ñëw si live bi? Pour Habib mën a reconnaître doomam. Te ni mu def ni c'est très bien ci Habib, parce que à partir de tey ay mbokk Habib dinañ xam ne Habib ku bon la. Beneen bi, Habib bu dee am na ay soxna, soxnaam yooyu dinañ xam ne Habib am na doom yuy taxawaalu ci àll bi te nangul dimbali ñooñu. Donc li mu def nii, lii dafa
Man ñàkk a déclaré xeet rek moo ma métti.
Exactement.
Ñàkk a déclaré.
Dafa war a déclarer doomam parce que Habib il est fautif, parce que sànq wax nañ ne que def na ko beneen xale bu jigéen. Habib mënul jël soxnaam takk ko, dugal ko ci biir këramam, di ko jox dépense du matin au soir, bàyyi soxnaam di jëli ji yeneen doomu jàmbur, di leen di tëdd, di leen di biiral te du assumer. Kon yat bi dafa war a dal Habib.
Ah.
Yat bi moo war a dal Habib, parce que tey jii xale yi jigéen ñi ñu sóoraale ku si Habib doon doxaan bala suba mu ñëw si yow di la doxaan nga saaga ndeyam. Loolu moo tax live bi am solo, père, parce que c'est juste pour éveiller les conscients. Habib dafa war a arrêter.
D'accord, man et puis je vais en profiter pour moo wax la benn affaire. Gis nga Habib boobu, pour nit ñi déglu ñu xam, musuma ko gis, xaw ma ko, te bu dul woon ak moom mi ramat du ma ko xam, xaaruma ci moom 100 francs. Ba ñuy wax naan ay daf ma wéew ak daf ma lii, man maa ngi sant Yàlla. Suñu kër mu ngi fii, sama baay daf ñu bàyyil kër fii bi muy dee. Man bi may génnee, man ci ñu njëkk a génn sama kër papa di fay location, ça fait 22 ans maa ngi fay location. Ça fait 22 ans maa ngi fay location. Musuma taxaw nit ne ko weer de fay ma. Maa ngi sant Yàlla. Mu nekk doomu président, mu nekk doomu ministre, Habib lu mu munti doon, je m'en fous. Lijjantiwu ma ko, xaaruma ci moom dara. Li ma ko doon wax ak moom, c'était juste ñaari mbir la woon. Affaire IRSF bi la ma doon wax. Man IRSF, j'ai des collègues yoo xamante ne ni ñun man sant la nekk. Woo naa leen, laaj leen affaire yi, ñu ne ma bés bu affaire bi yegsee foofu ñoom dañ ko gérer. Est-ce que comprends? Jox na fi rendez-vous bu dul benn di ñaar, day ñëw ànd ak moom dem, ñu dem ca ñaajo.
Non, parce que xam na bu demee ñu ne ko sëñ bi, kii yaa ko biiral, parce que le problème mooy fu mu nangoo di jël ay wéef di wéef di andi xar, loolu kay il a assumé.
Nga xaaral rek, xaaral rek. Beneen bi stop affaire déclaration boy bi, sa doom la, déclaré ko moom kayit ëllëg, sinon xale bi ëllëg day am problème kayit, day sonn, ay jugement la ci am ak affaire demee noonu. Est-ce que comprends? C'était juste ça. Mais à part loolu, awma beneen affaire bu may wax ak moom. Xaw ma këram, mosuma ko gis, téléphone lañ wax. Te moom moo laajte Bramata ne ko dama bëggoon wax ak sa papa. Ñuy wax ci lañ ko jox sama numéro. Il m'a appelé. Bi ma woowee, wax naa ak moom posément. Mais après gis naa ne ko dama bëggoon gololo di ma tourner autour du pot. Bon, je l'ai zappé. Est-ce que comprends? Man nag bon, parce que dama doon leeral setal, parce que am na ci ñu xamante peut-être xamuñu ay bàyyam daf ko génne, dafa lii, dafa lii li mu def. Man jabar sax bu ma ko defee, man naxu ko ci biti. Sama famille xam nañ ma ci loolu, man dama naqari dara. Donc musuma taxaw di saaga sama baay. Donc sama doom, man du ñëw may jorale sama biir kër nga may saaga ay nday, surtout sama yaay.
Non, loolu moom ëpp na moom. Loolu moom warul. Doom moom du saaga papa moom.
War ko julli di ko ñaanal, sànni ay ñaan, ta doom taxaw di ko saaga, non, ça loolu moom.
Non, du yoon moom. Elle est allée très loin moom si boppam. Xam na ni bu démb doon tey du ko def. Papa moom kenn du ko saaga moom.
Non, moom daal mi ngi man daal fi mu toll nii, sëñ bi.
Waaw.
Li ma la mën a wax moom, dama doon éclairé, dama doon leeral.
Waaw.
Ali, dama bëggoon a wax ak Diop moomu. Diop, maa ngi lay ziar bu baax. Man la Magu Ndeye Sata, doomu Aïda Camara.
Allo.
Maa ngi dalal Kooku.
Waaw. Ndey ay ndey sa taxaw.
Mama, ñu ngi lay remercier ci li nga def, ndax lépp loo def rek sa bopp.
Waaw, def na lu rafet. Tante bi moom def na yëfu responsable.
Waaye Diop, Man de dama lay ñaan ci barki yonent bi.
Waaw.
Dama lay ñaan li Kali wax dëgg la, Ramata ñibbisi nga téye ko, ndax ñun dofuñu, xam nañu bu baax yow yaay kan. Te digganteem ak yaayam nag, xëy na Yàlla rek moo jeexal, te lu Yàlla jeexal jeexal na ko. Ndey Sata ma nga Ndar, dafa feebar. Tey Ramata, li nga def si moom, ñun xam nañu. Moo tax sànq ba Kali di wax, ma ne ko man booba xaw ma sax li ngeen jote yéen ñaar, parce que ba problème bi amee, Ndey Sata dafa ñëw sama kër, wax ma, expliqué ma. Ba ma expliqué ci laa ko ne anam après dama sama kër yaay mu dem, parce que après mi ngi woon fii kër Aïda, kër Aïda Camara di xam nga ko, tantay Ndey Sata bi, voilà, ma papa ma bokk ndey ak baay. Waaye man dama lay ñaan li Kali ñaan rek laa lay ñaan, mu dellu si.
Kuy wax Adja?
Kër gi naam. Man la Adja wax.
Kuy wax
Man la Adja wax.
Aji la. Ah Adja, na nga def? Gëj naa la gis.
Maa ngi fi, gëj nañu gise kay Jóob. gëj nañu gise trop, damay voyager moo tax.
Yaa ngi
Xam nga mi ngi woon kër ga, mi ngi woon kër ga ba muy dem. Jour ba mu demee génn kër gi, je l'ai appelé plus de 30 fois, nanguwuma wuyu. Mais booba dama doon xam fan la nekk pour ma indi ko fii ci man. Kali wax naa ko ko, mbokk kër ndeyam macha Allah, mbokk kër baayam macha Allah, Yàlla rek a tax ñuy wax, ñàkkul ay mbokk, ñàkkul ay mbokk. Te mama yow dañ lay remercier, ndax tey soo sañoon ndax tànta nga rek sa yoon nekku ci. Ndax tey Ndey Sata yëgul woon Wasin bi def na lu rafet, ndax kenn ku ne soo defee lu rafet dañ ko koy wax te Yàlla tax.
Def na lu rafet.
Waaw, man ëmb bi yëgu ma, man wasin laa yëg, Yàlla xam na ko.
Su ma leen waxee leen su ma am na loo xam ne Aïda, Aïda.
Aïda, Aïda.
Allo, Aïda.
Aïda, Aïda ñoom fa man la Adja.
Adja, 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 dama bëgg nga déglu ma. Ma ne.
Waaw.
Am na loo xamante ne nii sama jabar waxu leen ko. Sama jabar bi muy Ramata bi muy matu, xaaral, bi muy matu, sama jabar mi ngi nekk début grossesse, da ko doon fab di yéeg ak moom escalier di wàcc. Wallahi lazim, gis nga après.
Ngi deuxième.
Avant Ramata bi Ramata amee doom, sama jabar dafa avorté. Wallahi lazim, loolu waxu ko, mais yooyu yëpp grawul quoi, amul problème.
Xam nga Jóob, xam nga doom dañ koy suturaal rek. Ñun xam nañu lépp, yow xam nga, ñun xam na. Xëy na Kali am na lu mu xam, am na lu mu xamul, waaye ñun ñi jur Ramata xam nañu, te du lépp la ñuy wax. Nin nag lu kër Kali wax sànq.
Léegi lu ñu wax ni rek père mooy yow jéggalal Ramata.
Waaw, mu ñibbisi.
Live bi xam ne papam jéggal na ko.
Wallaay.
Mu échangé ko numéro téléphone, woo la nga baalu ko, ñu xool nu mu ñibbisee si kër gi.
yaay moom jéggal ko Yàlla.
Mu des nag ngeen focus si Habib.
Wallaay, ñu waxtaan
Habib moom foog ngeen bës ko si miiru wis bi.
Non, Habib moom dina jël responsabilité.
Bu ko defee jigéen ñi suba di live ak gannaaw suba, suba moom débat bi si jigéen ñi dinañ concentré wu si Habib, parce que ñoom Ramata deful dara.
72 heures ko.
Ramata jigéen la, xale la. Lu ko dugaloo si mbiru dorog beeg yooyu, dugal na si xale yi jigéen ñu bëri si biir Sénégal. Yaay papam tey boo ko si ñaanalee mu bàyyi ko mu arrêté, nga gën ko conseil que lii du avenir, nga defaraatal ko avenir am. Nit daanu na benn yoon, mais mën na jóg téye doomam boobu. Ëllëg doom ji mën na nekk ji kilifa ci biir Sénégal, on ne sait jamais, parce que doom bi n'a rien demandé pour juddu.
Mais sëñ bi, ma wax la benn affaire. Pour commencer, man actuellement nii yéen a ngi jël sama heure, ngeen baal ma. Dama doon éclaircir pour lu ma doon leeral rek.
Ñëwal.
Damay xëy voyager te actuellement il fait tard, donc te dama am kilifa, moom ay mag, man dama am ay kilifa, mënuma tëb di am benn affaire bu may joxe ci affaire Rama. Donc je pense que loolu après ñun dinañ ci waxtaan.
Waaw, mais loo am kilifa, sa doom kenn ëpp la si.
Sama doom la.
Ëpp la si ndigal.
Mais taxawal nag, man dama am kilifa, dama am kilifa te Ramata li mu def dafa rëy.
Waaw, mais père.
Lii mu def nii.
Père.
Non, attends, donc.
Non, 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 lu mu def lu mu rëy rëy, yow yaa ko mën a baal, du keneen. Boo xoolee ni sa doom la, boo ko mënee baal rek da nga koy baal, boo ko mënta baal tamit yaa koy baal, mais bul déglu keneen. Kilifa yow munoo weesu kilifa. Yow magum jëm nga, dem nga ba am doom bu am 23 ans.
Du question do waxuma nit moom war a jox aval. Man le dernier mot me revient. Am na ci loo xamante ne nii man maa ko moom, kenn du ma ko jëlal. Xam nga man mi génn sama kër papa plus de xaw ma ñaata at, ñëw dëkk man kese. Donc man je suis responsable, je suis majeur et vacciné, n'est-ce pas? Donc kon moo tax dafa am ne dama loolu façon waxin la.
Ok.
Du publiquement laay naan ay nii di ni jégal naa ko nii. Non, non, c'est pas comme ça. Xam na fi mu war a jaar, man xam naa fi mu war a jaar. Donc est-ce que comprendre?
D'accord.
Pour ngeen nangul ma loolu rek quoi.
D'accord, nangul nañ la. Ñun luñ ci war mooy dinañ ko wax mu woo la. Je ne sais pas bu dee am na sa numéro, man dinaa ko jox numéro bi.